Wi ci xabaar yi ci wolof ci gàttal. El Hadj, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, sëñ Fall, maa ngi lay ziar. Naka noonu ñu ànd ak RFM di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci ñëpp. Xibaar yi: ñett ñu ami gaañu gaañu ci cong gu ñeel compagnie bi xeetoo ca Chine, CRBC, yore lu jëm ci wàllu entretien ak liggéey autoroute AIBD Mbour. Gendarmerie ba ca Popenguine ubbi na enquête ci ñooñee nay defkatu ñaawteef. Kuréel ak ñi loru ci tabax yenu tojeen ca Tiwaawoon Pël ñoo yëglu ñoom gannaaw bu nu jëlee 20 hectares yenu leen baaxee. Ñu ngi sàkku lu jëm ci wàllu ak pay jëm ci lii di impense yi ak it enregistrement titre. Forum du justiciable moom la ko yitteel mooy wér-gu-yaramu Simon Kouka ci kaso bi boobaak léegi, ci lu nu ko toppee ci wàllu kon mbiram njort ak trafic visa. Organisation boobee taxaw ngir ak yelleef doomu aadama di sàkku ñu xoolaat nekk nu moom Simon Kouka, yóbbu ko ci bërëb yoo xamante ni ci lay mën a gën a nangoo ak pajam lu jëm ci wàllu wérgu yaramam bi nu am jamono yi tiitaange lool. Fitna ci arène politique bu Sénégal ak njort gi ci fànn woowee, rawatina local li nu jëm, moo waral ndaje bu Cadre unitaire de l'islam tey ji ñuy xaar ci ñoom mbootaay gi ab déclaration. Ci technique bi, Abdoulaye Diop. Cong geneen ci fi nga xamante ni moo daal di soxal compagnie chinoise bi di CRBC, yore gestion ak entretien autoroute péage AIBD Mbour. Ñi def lu ni mel nag gaañ nañ ca ci ay xibaar ñenn ci wàllu woowee, maanaam lu toll ci ñett am ca ay blessure ak it koppar yu bari yoo xamante ni yóbbaale nanu ko. Gendarmerie bu Popenguine ci xibaar ubbi na ci enquête. Ñi loru ci tabax yi ñu toje woon Tiwaawoon Pël, ñoom ñoo yëglu démb ci ndaje ginnaaw bi ñu jëlee nangu 20 ci hectare yu nu leen baaxee tukkee ci njiitu réew mi. La nu bëgg bi yoon mooy ak pay jëm ci wàllu li nga xamante ne mooy impense avenant yi, naka noonu ak plan enregistrement titre collectif des victimes yooyu ñu tajee seeni dëkkuwaay ci Tiwaawoon Pël. Ci assemblée générale la ñu ko xamle. Seen porte parole Chérif Aïdara ak Abdou Diouf Diagne.
Kër balaa lew dafay am papier, te papier boobu dañ ko soxla. 1796 personnes, ñoom ñëpp ñu ngi taxaw di xaar seen avenant bi war a jógee si Mame Boye Diao. Te ñun ñëpp ay Sénégalais lañu, ñu am droit am kër. Ginnaaw bi nga amee kër, war a am papier, war a tabax. Te loolu yëpp ay tolof tolof yoo xam ne ñu ngi jànkonte ak moom. Ku la fekk si fii di la laaj ana sa autorisation de lotir, ana sa papier boo ne yaa moom fii. Te loolu yëpp kenn teguñu ko ku dul Mame Boye Diao, parce que bu ko deful dinañ ko fekk buntu bureau jox ñu suñu avenant. Loolu bañ ñu ci dara. Ñaareel point bi mooy suñu impense. Ginnaaw bi ñu tojalee fii depuis en 2017, am ñi nga xam dañoo dëkkoon ak seen njaboot, ñu ñëw tëj seen ay kër sans sommation, sans rien, ñu génne leen seen kër, mel ni du ñu ay Sénégalais, mel ni fu ñu toog waruñu fi toog, njaboot bi tasaaroo. Donc tey jii ginnaaw bu jotee suñu terrain, tabax dafa war a am, te tabax xaalis moo koy def. Donc Abdoulaye Daouda Diallo nañ jox suñu impense. Dañoo soxla tabax suñuy kër, dañ ko war a dëkkee, ndax ñu bëri ba léegi ñu ngi nekk ci ay kër yoo xamante parewul, kër yoo xamante fu la neex nga jaar dugg. Ki nga xamante mooy monsieur le maire di Papis Diop, mooy premier magistrat de la commune de Tivaouane Peulh. Fii ñu taxaw nii, ñu ngi koy laaj li nga xamante ne moom mooy suñu plan, ñu war ko viser suñu tur. Ñu ngi koy woo, ñu ngi koy bind message, bind nañu ko lettre sax demande d'audience, mais dégguñu Papis Diop fenn, xamuñu ndax mu ngi Sénégal wala nekkul Sénégal. Moo tax Papis Diop, ñu ngi lay woo nga wuy ñi nga xamante ñooy victime Tivaouane Peulh. Waa bureau bi dañu laa soxla, collectif bi dañu laa soxla, nga joxuñu li nga xamante moom mooy plan bi nga xamante moo la ñu war a viser suñu tur. Bu ko defulee nag, la woon fa woon rek, dem fekk ko buntu mairie ba. Droit bu mu fa am, droit boobu lañ fa am. Nu mu nekkee maire, kenn si ñun ñi toog fii, ku nekk mun naa nekk maire, ndax maire nit a koy doon.
Ñeneen ñu yëglu mooy ñi nu laale seeni dëkkuwaay ci defaruk TER bi di train express régional. Ñoom nag mer ba fut lañ def ñu ne jëmee ci kër gi di APIX. Coordonnateur booge mbootaay Ibrahima Cissé, la mu bëgg rek mooy waxtaan yi lu koy débloqué, ndax dafa gis ne daa ngiroo boobaak léegi. Kuréel geneen gi ba tey ci ñi impacté ci TER bi ci njiital Makodou Fall, ñoom ne 2 ay bés 15 ci fan lañ jox kilifa yi, lu ko mooy dinañ wàcc ci terrain bi. Aminata Ba ci leeral.
Ñi loru ci train express régional daal di dal ci directeur général bu APIX. Ñoom nag ñu koy tuumal ni moom moo daal di bloqué protocole d'accord bi nga xamante ni xaatimoon nañ ko seen diggante ak autorité yi ci weeru février bi ñu weesu. Ibrahima Cissé jiite ci benn ci ay collectif yi ëmb ñiy loru ci TER bi.
Suñu dossier ñun li ñuy yore 2000 dossiers yooyu, ñu toog ak APIX, ñu def confrontation. APIX bi ñu wane mooy wane ni kii respecté wuñu kenn, respecté wuñu doomu aadama yi, yàq nañ suñu alal. Lañ ñu wax mooy que ni dossiers yi dafa bëri, ñoom amuñu personnel boo xamante ni mën na ko exploiter.
Coordonnateur collectif bi ëmb ñi loru ci TER bi di xamle ni bailleurs yi dinañ daal di amal ay gëstu ci projet bi ngir gouvernement bi daal di méngoog engagement yi nga xamante ni amal na ko.
Bailleur ba nga xamante ni moo joxe woon alalam, nee na dina ñëw caytuloo ba xam alalam jooju fan la dugg, ndax mun
Coow laa ngi wéy ci diggante ñi bokk APR ci commune bu
Ba tey jii ñun ñuy toog di laaj état du Sénégal 50 milliards li mu defagul ci dégâts, nee na May ni menten ni fekk semaine passée jot nañ notification bi, dinañ ñëw auditer ko.
Beneen collectif bi ëmb ñi loru ci TER bi daal di jox nguur gi 15 fan. Bu ñu sukkandikoo ci seen njiit di Makodou Fall, bu fekkee ni rek directeur bu APIX méngoowul ak dige yi nga xamante ne def na ko, dinañ daal di wàcc ci mbedd yi.
Ñu ngi dégg évolution affaire bi, est-ce que dina dem wala du dem? Réglé wuñu suñu problème ci semaine bi wala beneen semaine, dañuy jékki-jékki rek génn ci gaar yi. Mën nañ génn ci gaaru Thiaroye, mën nañ génn ci gaaru Rufisque, mais cette fois-ci duñ nekk fii di joxe ay autorisation wala yu mel noonu. Loolu moom on ne va pas le faire.
Niki 24 ci weeru décembre bi ñu dëgmal la ñu jàpp ni ci la train express régional di door di daw. Ñi loru ci TER bi ak fépp fu ñu mënti bokk di xamle ni taxaw nañ temm ngir rek li ñuy laaj ñu daal di koy faj.
Jërëjëf Aminata. Forum du justiciable la mu bëgg mooy ñu xoolaat nekkinu rappeur bi di Simon Kouka ci kaso yi ci Ndakaaru, ndax wér-gu-yaramam maytu ko muy ne ci bërëb yu ni mel. Moo waral ñoom waa Forum du justiciable waxee ni njiit la Babacar Ba ak Haj Ndate Diop.
Dañu alerté woon ci état de santé ki nga xam te moom mooy le rappeur Simon Kouka, nekk également membre du mouvement Y'en a marre, que franchement son état de santé est en train de se dégrader, que Simon dafa feebar. Alors ñuy rappeler que ni dans le passé Simon a été une fois victime d'un AVC. Donc je pense que ni loolu aussi mën na nekk ay séquelles yoo xam daf koy traîner. Alors ci loolu ñun Forum du Justiciable, wax dëgg Yàlla, on est très attaché, dañuy bàyyi xel ci li nga xam te moom mooy la santé particulière des personnes, wér-gu-yaramu ñun ñi nga xam ni dañ leen privé ci seen liberté. Alors ci loolu ñuy rappeler rek les autorités judiciaires que le droit à la santé, c'est un droit fondamental. Donc nit ki ngay détenu wala nga ñàkk nekk détenu, surtout les détenus, dañu am droit à la santé. Donc moo tax tey ñu leen di invité, ñuy invité les autorités judiciaires à ce que ñu reconsidérer li nga xam te moom mooy la situation carcérale de Simon Kouka bi nga xamante tey tiyam kaso, détention am n'est plus compatible avec la prison, mënatul nekk prison. Donc nañ ko permettre aujourd'hui que mu mën a faju, parce que franchement dafa soxla ay soins yoo xam ni fi mu koy defee, ce sera en dehors du milieu carcéral. Donc nañu reconsidérer situation am pour ñu mën ko permettre. Ñoom ñoo xam ndax liberté provisoire lay doon wala lan lay doon, mais nañ ko permettre que moom mu mën a dem faju ci anam yi nga xam tey mooy anam yi gën pour que mu mën a préserver li nga xam te moom mooy état de santé.
Forum du justiciable lu ñeel kon Simon Kouka ak lanu bëgg nekk càmmuteef jëm ci wàllu àq ak yelleefam ginnaaw yaram bi dafa sutante, ñu may ko mu faju ji. Leeral di communiqué tukkee ci Direction générale police nationale bu Sénégal. Ñoom la ñu daal di leeral mooy lu jëm ci wàllu tenue takk der yi, ñenn ñi di maaseeg takk der yi di ko sol wala di muur seeni kanam ak yeneen ak yataki matériel protection yoo xam ne loolu dañ koo baaxee ay métier takk der yi. Maanaam loolu leer na ci wàllu kon jumtukaay yooyu nga xamante ni ñu ca bokkul nag ci yooyu koox dañu koy jëfandikoo. Yëglu police mooy yoon da koy tere. Ci it kon ak pàttali la jëm ci ñooñee koy def di sol ay tenue wala ñuy muur seen kanam, yor ay yetaki ay jumtukaay yoo xamante ne ngir kaaraange police la wala beneen corps ci wàllum takk der. Loi bi day tere lu ni mel. Communiqué bangoog ku ko ca defit lu la ca fekk nga xam ni loi bi moom mu ngi fi. RFM, 8 waxtu tegal 8 minutes.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Wàllu politique ak ñi fareek njiitu réew mi ca Linguère rek tibbante tànk seen biir ñi ànde ak directeur général ANER ci xibaar ji bi Sakha Ndiaye ak waa maire ba Aly Ngouille Ndiaye. Baye Assane Diaw.
Coow laa ngi wéy ci diggante ñi bokk APR ci commune bu Linguère. Ay ndaw féeteek Djibi Saara Ndiaye ñooy tuumaal maire Aly Ngouille Ndiaye, nekkoon fi jëwriñ ji yor kaaraange biir réew mi, aw doxalin wuy jur féewaloo. Mor Tenda Ndiaye moo wax ci seen tur.
Président de la République dafa jox instruction le DG de l'ANER ne ko na rangé wu ci ginnaaw liste Benno Bokk Yaakaar bi. Waaye ginnaaw loolu, président aussi instruire ki fi nekk jiite liste Benno Bokk Yaakaar bi ne ko na waxtaan ak DG de l'ANER, ñu xool nan la ñuy defee liste yi. Bi ñu demee ba ci biir, ñu jox leen listu 22 nit. Li ñu gën a bett ci yëf yi mooy ñu dem ba yëg ne ñoom dañoo jël juróom-ñeent ci liste boobu. Juróom-ñeent yi, li ñuy jël mooy jàpp nañ ñi nga xam ne mënuñ leen indil jafe-jafe ëllëg bu ñu war a jàkkaarloo ak ñoom di war a débattre ci conseil municipal bi. Ñu ne ñaar ñi ña nga majoritaire, ñaar ñi ña nga proportionnel, position yoo xam ne gëmuñu ne dinañ jàll. Ginnaaw bi Djibi Sarr respecté li ko président wax, moom waroon na mën a respecté li ko président wax. Waaye nag duñu nangu keneen ku am beneen ambition jalgati li nga xam ne mooy sunu taxawaay ci parti bi fii ci Linguère.
Nee nan dootul nangu benn yoon liñ duppee complot jëm ci ki leen jiite.
Ñi ànd ak Djibi nag, sant nañu Yàlla bañ doonul ñoo xam ne dañoo xiif wala ay baadoolo lañ. Déedéet, ay gor ñoo ànd ak moom. Li ñu nekk di def, ñu ngi koy yëg, waaye dañuy sonal seen bopp. Loolu dafa rafetul ci yow ba nga ñëwee nga ne da ngay ànd ak ñun, collaborer ak ñun, liggéey, wëlbatiku bëgg a gor suñuy tànk. Waaye ku Yàlla dëgëral mënoo dara ci moom. Ginnaaw bu ñu defee li leen saf, nanu xaar lépp lu ci tukkee it mu saf leen rek. Ñoo dootul nangu kenn taxaw fii di mbubboo parti bi wala ngay am beneen taxawaay ci parti bi ngir sa mbir.
Mbirum bopp loolu day dañ lu ñëpp bokk dañ koy waxtaanee.
Jongante gox yi ci biir Linguère, mu mel ni ñi bokk genn làng soo moywul ay noon la ñuy mujj a doon ndax mbiccoo beeg mbaaloo bi. Baye Assane Diaw, Linguère, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Baye Assane. Yooyu élection gox-goxaan janvier 2022 ak njort gi ci wàllu fitna moo waral yëglu ko waa FGTS, Fédération générale travailleurs yu Sénégal, ak njiit la Sidya Ndiaye. La nu bëgg ci acteur politique yi mooy ñu fexe ba réew mi ak dal gi fi ñu bokk ak ñun. Sidya Ndiaye, ñu teewlu kook Asbarakan.
Waaw, ñun dañu gis ne vraiment élection locale yi ma nga bëgg a nekk élection yu kenn mësul organiser si, maanaam tension bi nga xamante ne moo fi nekk mu war a jur violence, parce que ci mbedd Dakar yi commencé woon nañu di taal ay pneu, di def ay, ma yaakaar ne vraiment jaru ko. Ay élection locale, élection législative wala présidentielle, candidat yi dañu war a génnee seen programme, waxtaan ak électeurs yi pour ñu convaincre la ñu voté, mais pas génnee say muscle wala ni maa gën a mën a yàq wala maa la ëpp doole et cetera. Loolu kenn amul doole, Yàlla rek am doole. Ba tax na ñuy lancé nguur gi appel, moom ci boppam nga xam ne mooy responsable, le garant de la sécurité des biens et des personnes, na def li nga xam ne moom la war a def, maanaam garantie des élections libres et transparentes. Wo lancer appel aussi aux acteurs politiques pour que ñoom aussi ñu bàyyi di ŋaññi suñu justice bi, parce que justice la banxaas la boo xamante ne bu ñu ko tegee par bu ñu ko saboté rek, dara dootu fi doxati. Justice mooy dernier rempart, ah, contre certaines manipulations. Donc je crois que jot na ñun ñëpp ñu góorgóorlu pour que vraiment ñun du ñu ay noon, opposition ak pouvoir du ñu ay noon, ah, ñoo bokkati réew mi, ñoo war a gérer ensemble. Donc nañu war a moytu indi situation confrontation boo xamante ne ëllëg dina jur leneen.
Ay du yem ci bopp borom moo waral yëglu FGTS ak it ñi nga xamante ni ñoo seq cadre unitaire de l'islam. Cadre unitaire de l'islam, ñu ngi xaar sax tey ab déclaration ci ñoom ginnaaw violence yi nga xamante ni gis nañ ko di fitna xaat ca li tax ak li waral fitna gi jotagul, muy 23 janvier 2022. Tey ci bëccëg, Assemblée nationale dinañ fa amal ndaje mu yaa di séance plénière. Ñaari projet de loi ko tax a jóg. Ba ca njëkk bokk na ca ñaareel lépp jubbantiwaat ñeel loi de finance année 2021 bi nu ne. Ba ca topp ne projet de loi mu ngi ajowu ci sancuk société nationale bi jëm ci wàllu yorinu lépp luy moomeel ci wàllum taax ñeel nguuru Sénégal, muy gestion exploitation patrimoine bâti.
RFM Sport.
Sport geeg Malal Junior Diagne, maa ngi lay nuyu, Malal.
Maa ngi la fay la Jasan.
Bismillah.
Nu door ak démb ca Thiès gënu demoon, Sénégal doon fa jongante ak waa Congo. Ndam la mujjee teew ci gonek Sénégal yi, 2 bal ci 0 la ñu daal di kon dóor ñooñee. Ismaïla Sarr mooy ki dugal ñaari bi yooyu le bit. Ba jongante ba jeexee, Momar Thioune mën na ko doon defandool ngir gaay mën ko déglu ci rajo bi. Jàngat na lii xale yi wane diirub googale jongante yëpp. Kàddu mi Ablaye Diop moo ko tatan.
Neexoon na lool. Sénégal dafa tëb ni ñàpp ñi nga xam ne ñooy Congo. Attaques yi mu leen doon def, mayu leen benn yoon ñu noyyi. Loolu moo tax Ismaïla Sarr marqué deux buts en première mi-temps, ay buts yu rafet yoo xamee ni mel na ni ci Thierry Henry la ko jëlee wala ci fa la ko jàngatee. Waaye nag boo xoolee loolu lépp nag, li am solo mooy Sénégal, match bi mu defar keroog contre Togo, fàtte nañ ko, ñëw na indi beneen xar kanam. Xar kanam boobu indi leen une victoire probante, ñu jeexal seen éliminatoire premier tour par une autre victoire. Donc léegi 13 points am nañu, léegi 16 points, c'est tant mieux. Léegi xel yëpp ak xalaat yëpp nag ñi ngi jëm dans un mois et demi ci Coupe d'Afrique bi nga xamee ni fa la ñu jëm. Yaakaar nañu Yàlla ñu Yàlla defal jàmm. Cameroun du yomb, dina jafe lool.
Ñi ca bëgg a teew itam dinañu góorgóorlu ngir am cëb ndam. Tey jii nu wax ni Kenya mooy joué ak Rwanda, Namibie ak Togo, loola ca poulu Sénégal la. Niger dina laale ak waa Djibouti, Guinée Bissau ñoom ak Soudan dinañu joué. Démb nag nu jàpp ni RD Congo moo daan Bénin 2 bal si 0. Mali itam dafa daan Ouganda 1 bal ci 0. Ghana itam daan Afrique du Sud 1 bal si 0. Nu waxtaanee wàllu judo ak Open de Dakar, jeexal nanu ko. Sénégal moom bokk na ci ñu jël raw gàddu gi ndax 16 médaille la am, ñeent ya wurus la. Côte d'Ivoire ak Maroc ñoo topp ca moom. Youssouf Bodian ma nga woon ci tëj tëgg.
Ci ñeenti final yu ñu jongante ci bés bi, Sénégal ñett la ci gagné. Ci moins 81 kilogrammes yi, Saliou Ndiaye moo daan doomu Côte d'Ivoire bi di Cheikh Abraham Diabon. Abderrahmane Diawo moom it daan ci final moins 90 kilogrammes doomu Afrique du Sud. Kii di Mbagnick Ndiaye feelu ko ci plus de 100 kilogrammes yi, champion d'Afrique bi daan doomu Kenya. Waaye nag ci moins de 100 kilogrammes yi, Modou Fall dafa ñàkk ci finalam bi digganteem ak doomu Côte d'Ivoire, mu daal di jël kon médaille d'argent. Médaille d'argent tamit ci jigéen ñi pour Khadija Sonko, ginnaaw bu mu ñàkkee finalam ci kanam doomu Irlande. Ci góor ñi am na ñaari médaille de bronze, ki nga gagné di Djibi Ba ci moins de 100 kilogrammes yi ak Malick Diop ci plus de 100 kilogrammes. Sénégal kon moo jël place bu njëkk bi ci tableau médaille yi ndax ñeenti médaille d'or la am.
Mu manqué ñaar soo ko méngalee ak 2020, waaye at boobu tamit Sénégal kon moo jëloon place bu njëkk bi. Suñu judoka yi am tamit juróomi médaille d'argent ak juróom-ñaari médaille de bronze. Côte d'Ivoire moo jël ñaareelu place bi, am ñetti médaille d'or. Maroc moo ci topp, ñaari médaille d'or. Kenya, Cameroun, Niger, Afrique du Sud, Burkina Faso ak Irlande, ku nekk am benn médaille d'or. Ñu fàttali ni 17 réew ñoo bokkoon ci Open africain bu Dakar bu judo 2021.
Youssouf Bodian, ñu wax ni avocat yi bàyyi nañu salle de audience yi, simi seen ay blouse ngir dem nag defi golf. Golf nag di tàggat yaram boo xam ne fédération ba moo ca wóolu ñooñee di ay avocat ngir jàngale naka lañ koy defee ci diirub njeextal ay bis bi nu génn. Ba nu ca noppee, ka nga xam ne mooy bâtonnier de l'ordre des avocats di maître Papa Laïty Ndiaye yëkki na kàddu, wax na mu gisee golf.
Nit lu nekk da nga ko war a dañ kumpa. Alors dafa am benn sport boo xam ne ñu ngi koy woowee golf. Soo dire sama maas gi ñu ci bëri ci télévision rek lañ ko doon gis. Léegi nag mu am ci ñun ñoo xam ne ñii maanaam ñu ngi ciy yëngatu boobu ak léegi, xam naa ay at la ci ginnaaw, muy Didier Préra, di Sadel Ndiaye, di Ahmed Ba. Alors ñoom ñu lëkkaloo ak golf club Almadi pour da nga maam may ñu tey loo xam ne lii maanaam jotaayu xaritoo la, jotaayu maanaam xaw tàngal sa yaram tuuti, jotaayu xeltam, parce que ni ma ko gisee nii, golf bi dafa nekk loo xam ne dafa boole lëkkaloo, méngale, dégg nga maam, xel, xalaat ak tam, da nga maam, yëngatu ci sa yaram, tàngal yaram. Donc ñun ñu ñëwoon donc pour ñu jàngal ñu, won ñu ni nga xam ne nii moom la ñuy defee golf. Alors écoute, comme xel du doy, ku nekk ñun boo fi jógee xëy na dina am loo fi jàng ëllëg ak si biir. Jombul am na ci ñoo xam ne ñi xëy na seen xel dina daj, ñu del si waat fi. Sama yeboon ne la sax man ci sama bopp sama xel dina ko daj. Li may ragal rek mooy est-ce que jot gi dina ma ko may quoi. Mais en tout cas ñu ngi remercier, ñu ngi sant di gërëm ñi nga xam ne ñoo ñu dalal fii.
Alaaji, démb ca Thiès ba ñu jongante ba noppi, waxtaan doxoon na diggante Aliou Cissé ak waa RFM, ndax dafa amoon yitte ci wut kenn ku mu toftal ci Tony Silva pour muy tàggat góol yi, ñoom Edouard Mendy ak ñooña. Ba nu waxtaanee ba noppi, Alaaji, jox naa ko sa tur ak sa numéro.
Non Malal, vraiment kon da nga yëg ni ancien mbasankat laa.
Ah, gis naa sa licence sa ORCAV bu Thiès de, Alaaji.
En tout cas avocat yi doon golf nag ñoom. Ñoo ca xalaat.
Avocat yi moo xam nga sañ ma ci dara wax. Ñoom ak commissaire police laa yemale, Alaaji.
Ñoom Bamba Cissé la. Bëgg lu yomb, lu tax jàngi wunu bëre, ñu ne golf la ni.
Waaw, wax nga dëgg de.
RFM, 8 waxtu tegal 17 minute.
RFM, rajo askan wi.
Ñu egsi ak yéen ci chronique culture beeg Anna Rocha.
Dal leen ak jàmm. Thiès, ku ko xam xam ni dëkkub théâtre la, rawatina ci wàlluk théâtre populaire. Moo tax buñ naan Thiès capitale du théâtre, loola kenn du ko weddi bu ñu sukkandikoo ci li nga xam ne rek moom moo di troupe théâtrale ya fa nekk, waaye tamit ci artiste comédien ya fa yëngu ci wàll wi. Waaye tey jii mën nañ ni loola dafa commencé raaf. Asbarakan.
Lii di théâtre populaire am dayo lool ci diwaanu Thiès. Troupe théâtrale yu bari ñi ngi sosoo ci benn dëkk ñaari gaar. Jules Dramé moom moo jiite kuréel gi ëmb troupe théâtrale yi.
Vous savez, à Thiès, il y a tellement de troupes de théâtre.
Xam nga, fii ci Thiès moom bëri na ay troupe théâtrale. Daanaka dañuy juddu ba noppi tamit di naax saay. Waaye nag li ci am solo moo di ne bëri nañ fi. Ñi ci gën a xam nag moo di Jànqeen Production, Soleil Levant, Royukaay wala sax Cercle du Kayor. Loolu lépp ay troupe la yoo xam si gars yi ràññee nañ leen bu baax a baax. Am na tamit.
En même temps, nous avons des troupes qui sont en train de monter.
Gannaaw bari guñ bari lool, teewul artistes yi mën a toog waxtaanee ngir théâtre bi jëm kanam. Jules Dramé di ñu ko xamal.
Nous avons des problèmes comme les autres.
Waaw, am nañ ay jafe-jafe comme ni ko secteur yu baree bari amee. Waaye nag ay jafe-jafe moom day am ngir nga tegi pexe ngir mën caa génn. Loolu nag li koy andi, faaw ñu booloo booloo d'abord ñi nga xam si ñoo di acteurs yi, te moytu wax yu ndaw yi, wax yu sew yi dañuy gën a jaxase rek. Te nag gars yi liñ gën a bàyyi xel
mooy autour de l'essentiel.
Ngir jàppale troupe théâtrale yi, Centre culturel régional de Thiès teg na ab programme weer wu jot ngir soqali théâtre populaire. Ndeye Soxna Sané moom mooy gestionnaire du centre.
Pour ce que nous avons eu à faire l'année dernière avec la directrice.
Li nga xamante ne jot nañ koo def at bi ñu weesu ak directrice bi fi nekkoon, tëraloon nañ ab programme boo xamante ne ñu ngi ko daal di duppee la troupe du mois.
Série télévisée yi nga xamante ni nemmeeku nañ ko ci jamono ji léegi tax na ba lii di théâtre populaire xàmmeetuñu ko benn yoon.
Cinéma, ñu àddu jëmle ci juróomeelu ko édition bu Banlieue Film Festival. Ndar kepp nañu ko niki démb, ndar kepp nañu ko niki démb ci dibeer ji. Film bii di Sër bi ñu duppee ko Les Tissus Blancs bu Molikan moom moo ko ndar kàpp.
Moom Moly Kane moomu nga xam ni sax ci FESPACO bi mujj moom moo jëloon Poulain d'or jëm ci wàllu documentaire court métrage, waaye tamit jëloon prix UEMOA jëm ci wàllu meilleur documentaire court métrage. Banlieue Film Festival, ñi di waa Ciné Banlieue ñoom ñoo koy tëgg. Cinéma ba tey ak présentation bi ñuy présenté tey jii juróom-benneelu ko édition bu festival international bu film jëm ci wàllu migration, muy amee ci Maison de la Presse Babacar Touré. Jageen jëf ci déglu bi, fii la ñu yem, dig daje ëllëg.
Ni ngeen ko seetloo, Haj Ndate la ñu àndaloon ci chronique culture bi, du Anna Rocha ni nu ko njumte waxloo. Haj Ndate, ñu ngi lay gërëm. RFM, 8 waxtu tegal 20 minutes.
RFM, li ci yéenekaay yi.
Savon de Marseille Alphé, CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, déodorant Malaysia UMO ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yi ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ku dul jóg ci di wax lu nekk, doo jóg ci di dégg lu nekk. Le Quotidien nañu loolu moo dal Macky Sall. Ubbil yéenekaay bi, la mu waxoon keroog ca Paris la France, moo Macky Sall ne na gaañi xam ne xuux dàq ko ndekkam ba muy doon opposant la ko dara jaaxalul. Kon du léegi bi mu doonee président, yore lépp yore yëpp, ci la ko kenn man di intimider. Yéenekaay bi nañu kàddoom yooyee moo Macky Sall dégg na ci lu nekk. Opposition bi ci réew mi yàq nañu ko mbusiba ak mbelengaan, bokk ci ñoom Ousmane Sonko, njiital parti Pastef, mi wax ne Macky Sall waxi nit ku tiit lay wax. Abdoul Mbaye faylu ko ne ko mën a mën a joo gis du moom segg soxlawul di wax wextanam. Bougane Gueye Dany nañu li mu def moom Macky Sall lu dul woyof te jéem a maase ak nit ñi rek yàq na ko. Waa këram moom Bougane Gueye Dany di journal La Tribune bind ci seen xët yu njëkk ne opposition bi génne nañu ngànnaay lu diis li tetar ngir dal ci kaw Macky Sall. Kàddu yi Déthié Fall ci journal bi muy wax ne Macky Sall wàccati na aw yoonam. Suur soine ko moo tax dégg na ci lu nekk. Gaa yi ci opposition bi dañu ko dogot dogotee fejar ko, wax nañu ko lu nekk ci waxam jamu waxoon. Anki dina kay xëy ab taxaw seetlu ci kàddu yu dëgër yi ñu nemmiku ci géopolitique bi. Professeur Moussa Diaw di xamal waa enquête ni opposition bi ci seen wareef la ñu nekk. Président kay moo soxlawul di wax naan moo yore doole ji. Doudou Wade ni ñu ci Réew mi Quotidien fitna gi ñu nemmiku ci réew mi ci géopolitique bi, lu jiin njaaga état bu Sénégal mooy njaag, état bi mooy responsable. Doudou Wade tegal ñu ci ne ñaar rekk mën a am: soit Macky Sall jot ci ñetteelu mandat gi muy ruumandaat, soit mu taal réew mi. Boroom réew mi di Macky Sall, Tribune nee nañu xamle na keroog ni liste parallèle yi ñu gis ci coalition Benno Bokk Yaakaar ci local yi, am na ca yoo xam ne moo ko autorisé, fu ci mel ne ca Kolda ak ci Bignona. Waaye bu weesoo yooyee, beneen liste parallèle bu am moom président yëgu ko, gisandoo la ci am. Walf Quotidien nañu li am ba des daal moo di kii di Macky Sall def na wax waxeet boole ceeg wane na ne mënul lu bari ci gaayam yi. Gaay yi mu wékk yaakaar ngir ñu gañal ko maire bi Kaolack ci local yi déwén yi, journal Les Échos nee nañu Mouhamed Ndiaye Rahma la, Souleymane Ndéné Ndiaye, maître Nafissatou Diop Cissé, député Awa Gueye, Adji Diarra Mergane, Diène Farba Sarr ak rakki maître El Hadji Diouf di Moussa Sarr. Waayam ja ca Linguère moom Macky Sall di Aly Ngouille Ndiaye, Vox Populi nee nañu farandoy Djiby Ndiaye mere nañ ko lool. Démb ba ñuy conférence de presse, Mor Tend Ndiaye mi wax ci seen kàddu wax na li waral ñoom ñi ànd ak directeur général bu ANER mere Aly Ngouille Ndiaye. Moo di 20 nit yi Djiby Ndiaye proposé woon ci liste ba, ñëpp la Aly Ngouille Ndiaye dindi ba mu des ñaar kot. Ñu ne nag ne ci président Macky Sall jóg lijjanti ko, lu ko mooy benno gi ñuy wote nar naa xajam ci Linguère. Ñu bàyyee ko Jolof dem Fuuta. Journal L'Info nee nañu Abdoul Ly, directeur général bu ARTP, nee na donte candidature am ca mairie bu Bukki Jawe kenn retenir ko, du tax mukk li yàq benno gi du jóge ci moom. Moom Abdoul Ly nee na engagé wu na totalement ci jàppale candidat yi Benno Bokk Yaakaar yi Macky Sall tànn, ndax moom lu Macky Sall def doy na ko. Li Cheikh Omar Anne wax opposition bi ci Vox Populi doy na xalaatu àdduna. Yëral xët mu njëkk journal bi. Cheikh Omar Anne, maire bu Ndioum, ministre enseignement supérieur, nee na amul sikki sàkk ci ne bu ñu génnee ci élection locale yi, opposition bi dinañ fi gën a féewaloo, dinañ fi gën a néew doole. Cheikh Omar Anne ne ñi doon wax waxi deuxième vague bi ñu sookee seen deuxième vague, gis nañu ci athlètes yi dàq daw ci àdduna bi yóbbu luñ leen dara. Ki mayewul dara, Tribune nee nañu moo di Souleymane Ndiaye. Ubbil yéenekaay bi. Njiital Synergie pour un développement durable, ci meeting bu mu doon def ngir jàppale candidat yi Benno Bokk Yaakaar yi Macky Sall tànn ci diwaan ba, ku ci mel ne Bono Samb, fa la waxee moom Jules Ndiaye ne jeunes yi bu leen nangu benn politicien di leen woo ci fitna ba ci manifester, ndax lu dul lu yàq deru réew mi wutuñu ko. Tribune dolli ñu ci ne moom Souleymane Ndiaye, directeur des infrastructures aéroportuaires, keroog def na mobilisation bu rëy ba mu yëkkati ay kàddoom. Youssou Ndour, ay kàddu yu mu yëkkati démb ci émission Grand Jury ci rajo Futurs Médias, journal L'Info xëy na ko ci xëtamu njëkk ba wax ñu ne Youssou Ndour mi ngi sàkku jàmm ak dal ci élection locale yi ñu dëdmal. Youssou Ndour xamle fa ne sénégalais yi xam nañ bu baax a baax kan mooy kan ak kan la ñu war a wóor. Aéroport international Blaise Diagne, Vox Populi mi ngi ñuy wax ne kilifa yi déggoon nañu ak benn entreprise bu fekk baax Maroc ngir tabax fii ci Sénégal ab centre de maintenance aéronautique. Démb la ñu signé contrat ba, liggéey di travaux yi war a tàmbali ci njeextal weeru décembre, ñu war koo liggéey ci 18 weer. Wax nañu ne lu mu néew néew 150 emploi di emploi direct danañu ca jóge. Ñu jóge ca dem ci L'Observateur mi xëy moom ci kasoy réew mi. Li mu ci gis moo di ñi caabi féete ginnaaw seenu nekkin ci kaso yi métti na métti goo xam ne méngoowul ak nekkinu doomu aadama. Ci la ñu waxee kaso bu war a jël 4924 détenus, ñu sol ko ba mu fees dell, def ci lu toll ci 10 532 détenus.
Savon de Marseille Alphé, CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, déodorant Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ci ak Mamadou Mouhamed Ndiaye, di ko gërëm, di ko sant. Kaso boobee mu jeexale ak rembet gi ca wees na ko sax, ndax ni mu ko daal di xayma, lim ba ca la fa ne ak la fa waroon ne dafa fulu ñaar. Kenn ci ku fa ne prisonnier Simon Kouka la waa Forum du justiciable ne bu nu sañoon ñu génne ko mu faju ji, ndax jamono yi wér-gu-yaramam ak lii di yaram wu sutante mayu ko muy ne ci yooyu anam ci kaso bi. Waral seen yëglu. Àndoon nañ ci ak njiit la di bu Forum du justiciable, Babacar Ba. Ñett ñu ami gaañu gaañu ci cong gu ñeel compagnie chinoise bi di CRBC, yore gestion ak entretien autoroute AIBD Mbour. Gendarmerie bu Popenguine ci xibaar ubbi na enquête ngir teg loxo ñooñey wuyu. Kuréel ak ñi loru ci kër yi ñu tojoon ci Tiwaawoon Pël, ñoom démb yi di yëglu. La nu bëgg bokk na ca ay ndàmpaay, naka noonu it këyiti kër yi ñu jot ca. Fitna gi ci arène politique bi xaat ci élection locale yi jotagul, waral yëglu ko ñii di waa Cadre unitaire de l'islam. Tey jii sax dinañu xaar déclaration war a tukkee ci ñoom. Lépp ci gàttal rek ngir ñii di politiciens yi bañ a daal di yàq réew mi ci gàttal, maanaam indi fi fitna goo xamante ni day ñëw daal di jur yeneen. Abdoulaye Diop moo nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, digital geek Soxna Yacine. Ñu ngi leen di gërëm, mbokk yi. Ci kanam tuuti penco gi ak RFM. Ñu yendu ak jàmm.